Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam. Yal nañu Yàlla méngoo ci saayir ak ci baatin. Yal nañu Yàlla fegal mépp musiba ak bépp balaa. Yal nañu Yàlla fegal wépp xay ak borom xay wa. Yal nañu Yàlla xiir ca lam bëgg ak ca lam gëdëm. Yal nañu Yàlla jox ñëpp seeni càkkutéef ci saayir ak ci baatin. Yàlla baal ñu ñun ñëpp, baal suñuy waajur ñun ñëpp, baal suñuy mbokk yëpp, baal suñuy xarit, suñuy taalibe ak képp ku ñuy dénk ñaan, képp ku am ak ñun kóllëre. Yal na ko Yàlla jëriñ ci saayir ak ci baatin, ci àddina ak ci àllaaxira. Yal nañu Yàlla wattu ci gëm Yàlla, wattu ci suñuy doom ba pencam Yàlla. Yal nañu Yàlla boole ci jaam yem sopp ñem nangul. Yal nañu Yàlla jubal ci ñu ci lam bëgg ak lam gërëm. Yal nañu Yàlla may gëm Yàlla gu mat te xiir ñu ci topp Yàlla gu rafet gu dëppoo ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te nangul ñu ko, te faat ñu ci bés ba gën ci suñuy bés, gëdëm ñu, yóbbu ñu aljanna ci kër ak soppeem ya, ñu dëkkaale yonent Yàlla Muhammad ak yonent yi ak saabaam yi, boole ñu ci soppe Yàlla yi gisee ak Yàlla, nga xam ne lépp luñ mébét Yàlla dana leen ko jox. Képp ku fi dikkoon ak soxla, Yàlla na ko Yàlla faj lu jot mooy Yàlla. Ku fi am ku am soxla, ku mu mën a doon, Yàlla na Yàlla faj soxla. Ku fi amoon ko ragg, Yàlla na ko Yàlla saafara. Ku fi ragg, Yàlla na ko Yàlla saafara. Ku fi am bakkaar, Yàlla na ko Yàlla baax. Mbooloo mi, Yàlla bu ci Yàlla def cetub safara. Ñëpp Yàlla na Yàlla dugal aljana am. Barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Sayyidina Abubakar Sadiq, Umar ibn Khattab, Usman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Talhatu, Zubayru, Saadu, Saïd, Abdurahman ibn Ubayda ibn Jarrah, barke ñuñ Badar, barke ñuñ Uhud, barke ñuñ Hudaybiya, barke ñuñ Lahzab, barke Fatu Makkata, barke yonent Yàlla Muhammad. Alquran Yàlla ko wasal ki, yal na Yàlla def alquran di aw lay wu ñu ñaal Yàlla, bu muy lay wu ñu war Yàlla.
اللهم صل على سيدنا محمد أغلق والخاتم لما ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره